Ngeen mooy lan?
Waaw.
Dama jël bàyyi suñu baay, bàyyi suñu baay, di ñaanal sama yàlla mooy yàlla ci yàgg tàmm yàlla dolli sutura. Waxtaanu tey dama jël bàyyi suñu baay Seydina Isa Ruuhu Laay, ne meññ Chérif Ousseynou Laye ak Chérif Abdoulaye. Dama ne moom laay jël tey comme thème moo doon royukaay ci àdduna bi, royukaay ci li may waxtaan bi baax. Xam ngeen ko ma jël amul sikk ni jamono fi mu toll, moo xam góor la muy jigéen, ñu ngi dund ci jamono bu nekk, jamono boo xamante ni ñaar ñu taxaw sax xam leen nekk, jamono boo xam ne xel yi dem na, jamono boo xam ne stress la nit ñi di dund, jamono boo xam ni lu baax ak lu bon dañu jaxasoo, ñu dem ba lu baax lu bon muur ko, jamono boo xamante ni jullit bi rawatina ndaw, rawatina jullit bi laa, mais rawatina ndaw bi, ñoom ñëpp ñoo jaaxle. Waaye jaaxle dafa gën a tar ci jeunesse, moo xam góor la wala jigéen. Xam nga lu tax mu gën a tar? Xale boo xam ni sa ko baaxul, te tey jii ngay dund dafa métti, te sa ëllëg xamoo lu xew, lii moo waral jaaxle. Loolu nag dafa leen yóbbu ci ñu découragé, découragement boobu yóbbu seen ngëm. Léegi ñuy ut solution, te solution yi jëfandikoo ñu seen xel. Léegi ñuy jaar ci yoon wu leen neex pour bëgg am réussite. Kenn umpalewul ne ci jamono yi weesu te ba léegi loolu dañu xale yaa ngi xaru. Lan mooy xaru? Mooy parfois baw sax wala tulqu aydikum ila tahlukati. Kenn mënul imaginer, xamoo ndox yow fekk ko ci sangu bato sax am na foo xam ne du fa jaar, nga ut gaal ne da ngay traversé océan. Mu doon solution yoo xam ne ku ci nekk am nga ci ay mbokk yu ci dee, am na ñoo xam ne seen koor ba tey gisuñu leen. Lii yëpp dara waral ko mooy jamono bu tar, jamono bu métti ci jëfandikoo wuñu sunu xel. Idriss benn bi ci gën a métti, déglu leen bu baax. Kasura al mustahwiduun, naxaatekat yi bari, naxaatekat yi bari ci fan yëpp la.
Dëgg la.
Ñii mbubb mu rafet la ñu yor, oto bu rafet la ñu yor, fexe ba yokk sa xaalis. Ñii yor pour ci bëgg wan la wilaaya ci dëgg.
Dëgg la.
Ñu tuddi leen ndax doon ko ci mag ba tey jii fu ñu jekkoo nga dee. Ba pare ñooñu la ñu gën a gëm nitu Yàlla yi. Gaa yi nga xam ne kiraamatul ay la ñuy def, jommal la nga defe ni ñooma sa fekk dañ lay nax. Ñii ñoo fi bari, góor ak jigéen, xoolal ku ñu ne ku ñu dee am na lu mu mën nga këram dañ koy wax. Kër sëriñ ba nag moom ñaanam boobu sëriñ Ablaye nga jàkkaarloo mu ne la ëpp xeeb nga ka.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye ka nga naaw yëg ci itam mooy ka lay jox xaalis, di la jox ay leket, di la jox ay sarax, lu ni mel, kooku nga gën a gëm sëriñ Ablaye. Xamu leen billahi alladi la ilaha illa huwa, Yàlla ku mu nangu la faj sa aajo doo jàkkaarloo sëriñ Ablaye.
Dina ñëw am na fasaad fil barri wal bahr, mbon mbon yi am. Kon foo dégg boo dëggul li nga def lu la naqari, boo déglu la di dégg, xam ngeen ni jar na waxtaan. Déglu leen bu baax, dañoo jël suñu responsabilité, wax ak yéen li ñu gëm, wax ak yéen li leen di defaral seen àdduna ak seen àllaaxira. Mission la, mission la, dañoo jël suñu responsabilité ci loolu. Mu mel mbon mbon yooyu sax, xam nga fan la yóbbu nit ñi, dafa yóbbu nit ñi ba amatuñu repère.
Dëgg la.
Repère mooy royukaay. Nit ñi seen diine bari ci bari seen diine, diine dañu amoon mu ngay wàññeeku ci dem. Xoolal foo ci gis sax bari waa mu yor kaamilu alxuraan, mais xam nga alxuraan ja muy jàng ak kaamil bi ñuy wax barkeelu kenn la, waaye du pour jariñoo ko. Alxuraan defatul jeexital léegi ci xolu nit. Maa ngi lay wax lu am solo. Ñenn ñi dañ koy jàng pour barkeel ko ci am sa bopp rek. Xam nga seen naa lay yàlla yàlla yàggal fi li ngay wax baax boo xam ne nit ñi dañuy ree, soo xam ne bëggul alxuraan du yitteel mu génn àdduna, ñu ne nañ ko wàccal alxuraan. Sëy naa ni ndax moo ko fa ajoon.
Dëgg la.
Ah, Ibrahima lii yëpp foo moo ko yóbbu ci téere bi Yàlla gën a fonk ci àdduna. Léegi moom la ñuy xoolee. Law anzalna hada alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al-amthaalu nadribuha linnaas la'allahum yatafakkaruun. Léegi di ko xoolee.
Oh.
Xamuñu sax valeur bi.
Oh.
Nga xamante ni ñi ko xam, xoolal Sëriñ Tuuba dafa defal néegam ba mu rafet, lamp bu rafet, xoolal kaamil alxuraan da nga teg ci kaw lal bi, ne kaamil bi mooy yelloo tëdd ci lal bi, man ci suuf lay yaa kitaaban kariimu anta habibi.
Oh.
Te nag ñu jàpp alxuraan rek di ko foy, mais buñ koy jàng ne dañ ciy barkeel, mais ban jeexital la def ci ñun? Mbokk yi tedd yi, kilifa diine yi nanu jël seen responsabilité. Démb ay kilifa laa recevoir ci toog fekke na ko yaay barke barke ñu ngi ma ñëpp dina sëriñ Cheikh, dañu bëgg ngeen wax ndax réew mi politiciens yi suñ ko soxlaa ci yéen la ñu jëm, mais buñ ko jotee ba pare ne leen yéen noppi leen. Waaw, ñoom bu ñu soxlaa soxla wuñu ko jaar. Defe naa kilifa bu nekk recevoir leen ko, waaye boo leen soxlaa téléphone soxla moo leen jox. Waaye Yàlla baax, seen Ousseynou daa wax naan Yàlla baax na ñu élection 24 ci weer.
Dëgg la.
Di lekk ci ñu bëri di jënd ci
Waaw, original, billah billah, dëgg la.
Dara dérangé wu.
Dëgg la.
Waaye ñu ne la sëñ Cheikh wax leen ah kay, ndax kilifa diine dañ ko tënk ci ñaar, mooy ku ci dund ci ku dee nga jullee. Amuñu xalaat ci réew pourquoi dañu am war a am taxawaay mu mel ni ñoom boobu loolu rek lañ leen jox. Jullit bi tubaab yi dañ leen considéré kuréel bu tardé, parce que ñoom ci lépp lu ci ëpp ñoo koy def mooy riyaa. Kon bu fekkee ni ñëw ci fii comme ni ma la ko waxee woon, jamono boo xoolee islam bu doon photo ngay xool photo bi, sa xol day naqar. L'islam la bu doon photo boo ko ne jàkk rek doy.
Parce que ay tiis yu nekk ci façon yooyu gis, ay feebar, ay xiif, ay xëccoo, ay xuloo, ay xasante, ñaawalante, yii moo am ci kaw. Mu mel ni kon fa la bay dugg ci kan mooy maam Seydi comme royukaay. Waa mbokk yi, xanaa kon ma laaj leen kan mooy royukaay mooy lan? Lan mooy royukaay? Kuy tëdd du ko tax a tëdd. Te na ne royukaay mooy borom jikko bu rafet.
Dëgg la.
Ci mooy royukaay. Mais doo ci yem. Jikko bu rafetee da ngay am taxawaay bu noor ci société. Mais doo ci yem de. Da ngay doon koo xam ne da ngay gindi nit ñi bu nit ñi nekkee ci réer nga taxaw jënd leen ci.
Dëgg la.
Fii mooy royukaay. Amul ne sunu jamono bi jeunesse bi dañu jël seen bët teg ko ci ñeneen def leen ay royukaay.
Billaahi.
Xool ñooñu nañuy doxe la ñuy doxe, nañuy waxe la ñuy waxe, nañuy soloo la ñuy soloo. Jëlal exemple, man la koy wax yàggul dina ñëw. It jëlal ko mel ni Bob Marley. Am na ñoo xam ne bu ñu déggee turam sax jooy.
Dëgg la de.
Waaw, bari na fi.
Gëm suñ ko gëm. Jëlal ku mel ni Michael Jackson.
Waaw.
Xoolal ba Bob Marley ak mu jox du tey 11 mai. Lan moo ci suñu yoon? Lan moo ci suñu yoon? Michael Jackson, xool leen.
Mu ngi nii toog.
Ñaata victime la ñooñu jur? Ñu dem ba jeunesse bi yaakaar ni reggae, reggae, du xam ngeen reggae?
Waaw.
Pour ñoom yaakaar nañ ni mooy naan sàngara ak tux bon ak rasta. Mu mel ni diine. Gis nga lool absence la boo xam ne bu gën a ci njaboot. Tey loolu ëpp ci sunu réew. Tey jii ñu gisoon maanaam jooy wala ñu gis Idrissa jooy, déedéet, ñu gis Fatou Guewel jooy, gis Ndiolé jooy, gis Titi jooy, moo leen gën a ci su jooy.
Waaye dëgg la, dëgg la Alassane, wér, dëgg la. Waaw, waaw, dëgg la de. Ah non, ah.
Ma laajte ñooñu ngeen jël seen bët teg ci ñoom tey, lan la ñu mën a indi?
Dara.
Xoolal caw su bon boo fi moo koy créé, jox leen ngeen di moo xew. Fekk mu bon moo fi gis ñoo koy créé.
Dëgg la.
Jox leen sa bopp ci ku nekk ba mu jógee ca fekk moom amul.
Ci xaj bi.
Kaay nii, kaay toog.
Yusa, Yusa.
Andu leen ko.
Yusa Alassane.
Yusa ñëw na. Mbaba Samba bi ñëw. Ah, jàng ci ñun léegi xoolal. Léegi taxawul am ko.
Wala fekkee baal mu gis. Sëriñ bi am na bu génnaat.
Ci jamono yee ci jamono bu am xam-xam. Te ci gis nga ngir boole. Bu leen ko def rek. Xoolal imam Saxiir fa muy waxe. Ci leen jamono yee ci jamono. Te gis na gis.
Dëgg la.
Ñu toll bu ngeen sàgganee li may wax du def benn jeexital.
Billahi billahi.
Parce que déglu musique ba moo leen di gënal, déglu théâtre ba moo leen di gënal, déglu feccam moo leen di gënal. Di màggal borom xam-xam. Ku am diine am nga lépp, waaye amoo diine ak loo mën a yor yoroo dara. Kenn xamul li xew. Mbokk yi, tey léegi ma laaj la, kan mooy Seydina Isa? Kan mooy Mame Seydi?
Ah, borom sañ-sañ.
Ndax mën na mu jël Mame Seydi roy ko mu génn ñu ci situation yi ñu nekk? Question la, li ma doon.